بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. متن الأربعين النووية، lii mooy téere bi ñu tuddee al arbain annawawiya fi al ahadis as-saxiixa, muy jàngale xadis yu wér annabawiya. Muhiddin Abu Zakariya Yaxya bun Sharaf Sharafuddin Annawawi moo ko taalif, Shafii. Imam Nawawi mi ñu xam ci wàllu xadis moo defar téere bi, dajale ci 40 xadis, ci xadis yu am solo, ngir lu nit ki gàtt gàtt yitte mën koo jàng ba mokkal ko. Ndax nettal nañ jëlee ci Ali ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Mas'ud ak Muaz bun Jabal ak Abi Darda ak Ibn Omar ak Ibn Abbas, Anas bun Malik, Abu Hurayra, Abu Saïd Xudri, yoon yu bëri ay nett yu xeetu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku mokkal sama xeet 40 xadis ci mbiru diineem, Yàlla dana ko dekkal yawmal qiyaamati mu bokk ci mbooloom borom xam-xam yi ak mbooloom ñu dégg fiq. Beneen nett mu ne Yàlla dana ko dekkil fekk mu ngi nekk ku dégg fiq, ku am xam-xam. Nettali Abu Darda daf ne yawmal qiyaamati maa koy rambu di ko seedeel. Nettali Ibnu Mas'ud daf ne dañ koy wax ne ko duggal fu la neex ci bunti aljana yi nga duggee fa. Nettali Ibnu Omar ne dañ koy bind ci mbooloom borom xam-xam yi, di ko pang ci mbooloom way shahid yi. Di lee nag xadis yooyu ñëw ci riwaay yi bëri nañ lool, waaye borom xam-xam yi moom nangu nañ ne xadis yooyu dafa lott. Mais teewul lu xadis lott lott, comme que ngëneel la rek. Xadis bu lott moom bu dee ci fadaayilul amal lay wax, ci ngëneelu jëf yi, am nañ droit jëfandikoo ko. Loolu waral borom xam-xam yu bëri dajale ay xadis yoo xam ne dafay jàngale, dafay nekk 40 xadis yuñ dajale muy jàngale ci mbiru diine ngir ngëneel li nga xam ne ni nettal nañ ko dile xadis yi ñu ko nettalee wérut. Waaye xadis moom bu waxee ne lii ngëneel la rek te dansé nekku ci jëfeel rek. Alxadisul awal, xadis bu njëkk bi, an amiril muminin, jëlee nañ ci buuru jullit ñi, Abi Xafsin, bàyyi Xafs, Omar ibnul Xataab, Omar doomu Xataab radiallahu taala, Yàlla na Yàlla mu kawe mi gërëm anu ci moom. Qaala, wax na ne sami'tu, dégg naa, Rasulallah, yonent Yàlla bi, salla, Yàlla doolu xew allah Yàlla alayhi si moom wasalama doolu ko musal. Hadis bi ñu ngi ko jëlee ci buuru jullit ñi Omar ibnul Xataab, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Omar waxut ne nettali nañ ma. Li Omar ibnul Xataab wax mooy dégg naa yonent bi ne innamal a'maalu, naka jëf yépp, binniyaati, ñi ngi tabaxu ci yéene yi. Omar nee na mboolem yonent bi daf ne mboolem jëf ci yéene la tabaxu. Lan mooy loolu? Maanaam jëf yi nga xam ne doomu aadama ñu ngi koy def mënul ñàkk am yéene. Doomu aadama bu nekk rek booy def dara, ndem yaa ngi ànd ak sa xel, am na loo ci jublu. Kon jëf yéene koy tabax. Wa innamaa li kulli imri'in, naka ñeel na bépp ascam, maa nawaa, lam yéene. Nit ku nekk nag lam yéene rek loolu lay am ci jëf ja. Ñaari jëf mën nañoo bokk melokaan waaye xutee fay, ndax ñoo bokk nuñ ko defee waaye yéene yi ñoo bokkut. Moo tax mën nañoo bokk benn melokaan waaye soree comme ni asamaan ak suuf soree, parce que yéene yi bokkut. Nit mën naa jàpp njàpp lu sell, moroomam it jàpp jàpp lu sell comme ni ñu war a jàppee. Mu jug ci fajar gu sedd jëm ci jumaa ja, moroomam kiit jug ci fajar gu sedd Jëm ca jumaa ja, ñu julli ba pare, moromam ka am tiyaaba gu rëy, moom xamul dara. Ndax lan? Ndax kële ba muy jàpp, Yàlla taxoon muy jàpp. Ba muy dem ci jumaa ja, Yàlla taxoon muy dem ci jumaa ja. Waaye keneen ki moom, ba muy jàpp gaa, Yàlla taxoon muy jàpp, waaye ba muy dem ci jumaa ja di julli ji, intérêt moo ko tax a dem. Bu dutoon intérêt boobu du dem. Ñoom ñaar xam nga bokkuñ fay. Ki nga xam ne intérêt rek moo ko tax a dem jumaa ja, bu dutoon intérêt boobu sax du fa taxaw. Fajar gu sedd googu yëpp, xaalis ba mu fa nar a lijjanti moo tax mu dem. Kooku jotewut ak Yàlla dara. Xam nga kon ñoom ñaar ñoo bokk même jëf, ñoo bokk imaam bu leen jiite, waaye dañoo bokkul yéene. Moo tax seen jaamu Yàlla yi du nekk benn. Léeg-léegi ñaar jaamu Yàlla, même jaamu Yàlla, ku nekk am tiyaaba sax, waaye tiyaaba yi wutee, tiyaaba yi wutee. Ndax kii ba muy julli, Yàlla rek ko tax di julli. Nam rafetalee julli ga, Yàlla rek moom moo tax mu rafetalee ko noonu. Keneen ki nag ba muy julli, Yàlla tax muy julli, ndax bu fa nit ñi nekkutoon du dana julli. Waaye nag rafetal gi moom nit ñi ñoo tax. Kon moom am na tiyaaba julli, waaye rafetal gi amul tiyaaba bi ndax da cee ngistal. Koo xam ne bu fa nit ñi nekkut ak bu fa nit ñi nekkee yépp la yemale, dana julli. Waaye nag bu ko nit ñi gisee, dana defatal rukon yi ak sujjóot yi ba mu gën a gudd, gën a yàgg, gën a neexal jàng ma, gën a defar lépp. Waaye bu fi nit ñi nekkul moom du def loolu. Kooku kenn waxul ne dafay ngistal ci julli gi, ndax julli gi moom Yàlla tax mu koy def, waaye rafetal gi da cee ngistal. Kon mën na am tiyaaba ku julli na mu war a jullee, waaye nag nam ko rafetalee moom tiyaaba googu du ko am. Keneen ki nag moom rafetalee ko noonu, te bu fi nit ñi nekkutoon it noonu la koy rafetalee, kooku dana am tiyaaba ku rafetal loolu. Kon ñoom ñaar ñëpp danañ am tiyaaba, waaye keneen ki moo ko ëpp tiyaaba, ndax dafay am tiyaaba ci ñaari wàll yëpp, ci julli gi ak rafetal gi. Keneen nag buy am tiyaaba it ci jaamu gi rek lay doon, waaye rafetal gi moom amul ci tiyaaba ndax def see ngistal. Kon jëf ju nekk am na lu ko waral, waaye ku nekk la nga yéene sa jëf moom la la Yàlla fay. Fa man kaanat, ku nekk, hijratu, gàddaayam, ilallaahi, jëm ci Yàlla, wa rasuuli, ak yonentoom, fa hijratu, gàddaayam, ilallaahi, jëm na ci Yàlla, wa rasuulihi, ak yonentoom. Képp koo xam ne gàddaay gi muy gàddaay jëmut ci kenn lu mooy ci Yàlla ak yonent bi, gàddaayam dana xegg ci Yàlla ak ci yonent bi. Luy loolu mooy képp koo xam ne jógee na ci barab, maanaam jógee na Makka wala ab barab dem Medina ngir mën a taxawal diine Yàlla ji rekk tax mu di ko def, kooku mooy gàddaay jëm ci Yàlla. Yàlla moom mënoo ko fekk ci benn barab, waaye gàddaay jëm ci santaane Yàlla yi, dafa gàddaay pour mën a def santaane Yàlla yi, waaye gàddaay ngir mën a jëfee diine yonent, diine ji Yàlla wàccee ci yonent bi, waaye mën koo dimbale it, mën a dimbale ab yonentoom bu dee fekk na fekkante naa yonent bi jamono. Kooku gàddaayam googu dana yegg ci Yàlla, dana yegg ci yonent bi, dana gërëmloo yonent bi, mais dana gërëmloo Yàlla. Te bu gërëmloo yonent bi, gërëmloo Yàlla, yow da nga am fay gu rëy. Da nga am fay ku gërëmloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga am fay ku gërëmloo Yàlla ci dimbale diineem ci. Nga xam ne ñaari fay nga am sax, ndax fayu ku tasaare diine Yàlla ji, gën koo jëfee ko, dimbale ko, ak fayu ku jëfandikoo njàngalem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dina ñaari benn la, waaye boo gërëmloo Yàlla, gërëmloo yonent bi, mën nga am ñaari tiyaaba, wala sax tiyaaba gi bul xam nu muy toll. Kon képp ku gàddaay te Yàlla tax, yonent bi tax, gàddaayam googu dana gërëmloo Yàlla, dana gërëmloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dana ci am fay. Bu dee jamono ji ku gàddaay ci barab boo xam ne mënoo fa jaamu sa borom ndax dañ laa xatal, dañ laa sonal, dañ laa fitnaal, nga jógee ci barab boobu dem ci beneen barab boo xam ne mën nga faa féex, jaamu fa sa borom te kenn du la xatal. Yow kon Yàlla la tax di gàddaay ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam roy yonent bi, Ak taxawal diineem ak dimbale ko moo la tax di gàddaay. Su boobaa loolu dana Yàlla dana gërëm loo Yàlla, dana gërëm loo yonent bi di la jógee na fa, Yàlla dana ko wan ba mu gërëm loo ko. Xadis bii mën nañ cee dégg ne mboolem lu jaam def ci lu baax, Yàlla dana ko gaaralal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi jógee na fa. Waaye lii xadis bi ñëpp ko moom, daf ne képp ku gàddaay jëm ci Yàlla ak yonentoom, maanaam ku gàddaay ngir Yàlla ak yonent bi, gàddaay googu dana yegg ci Yàlla ak yonent bi, te yonent bi jógee na fa, waaye Yàlla dana ko gaaralal mu xam ne diw def gàddaay na te dimbale sa diine rek moom moo tax yonent bi kontaan ci diw moomu, Yàlla kontaan ci diw moom. Dégg bu fekkee barab ba nga nekk barab bu baax la gaa, waaye na nga fa war a jaamu Yàlla dafay des, ndax barab bi ci boobu moo bëri mbon. Ñi ngay jaamu Yàlla kenn xataru la, waaye mbon gi dafa bëri, caaxaan gi bëri fa. Nga gàddaay dem ci barab boo xam ne benn bon nekkut fa, benn caaxaan nekkut fa, su boobaa it da nga am tiyaabaay ki gàddaay, ndax yow yaa ngi gàddaay li Yàlla tere, mbon nga fa xew moom ngay gàddaay pour rawale sa bopp, rawale sa njaboot, ndax bu mu la dugg wala boog bul dëkk ak ñu mel noonu. Soo bàyyee it am nga tiyaaba li nga def noonu Yàlla tax ak yonentam. Bokk na ci gàddaay nga gàddaay Yàlla xaraamal. Su fekkee da ngaa bàyyi Yàlla xaraamal yépp, rawatina ci jamono boo xam ne ñëpp a ngi koy def, ndax nag ñëpp a ngi koy def du lay, bëri na lu ñuy def te baaxut. Laa yastawi alxabiis wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiis. Lu baax ak lu bon du ñu mukk, di la bëri lu bon bi xéem na la. Kon lu bon léeg-léeg mu bëri ba xéeme ba mel ni ñëpp a ci nekk, sikkiñ dafa lakkandoo, waaye du tax mu baax. Kon yow su fekkee nit ñaa ngi def lu bon wala sax kenn deful lu bon, waaye yow nga gàddaay yu bon yi, soo boobaa boo ko gàddaay te Yàlla tax dem jëf-jëf yu baax yi, soo boobaa sa gàddaay googu gàddaay la goo xam ne Yàlla tax, yonent ba tax, danga ci am tiyaaba googu. Ku gàddaay yu Yàlla tere dana am tiyaaba boobu. Ku gàddaay bànneexi bakkanam dem topp Yàlla it dana am tiyaaba boobu, ndax bakkan daf koy xoo jëmee ko ci lu bon, moom mu gàddaay ko wan ko gannaaw bàyyi ko dem topp li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm, di la naqadi na ci bakkan bi, di la métti na ci bakkan bi, kooku gàddaayam googu Yàlla tax, waaye jëfandikoo diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo tax kooku dana am tiyaaba boobu. Dégg naka noonu ku gàddaay xamam gi ak nekkam gi jëm ci xam ak Yàlla ak nekk ak Yàlla ak yonentum, gàddaayam googu dana xegg ci Yàlla ak ci yonentum, Yàlla dana ko gërëm, yonent bi dana ko gërëm. Maanaam amul lenn lu muy def moom ba yëg ci boppam, lépp lu mu def rek ci lu baax dana ko gërëmee yonent bi ko andi lislaam googu, waaye dana ko njukkalee Yàlla mi nga xam ni moom moo ko may loolu. Xam-xam bi ma am, alal ji ma am, doole ji ma am, kattan gi ma am, liggéeyu rafet yi ma am, lépp moom gisul ci dara, ndax gis na ne lii kàttanu Yàlla ak ndimbalu Yàlla. Kooku gàddaay na nekkam moom ak darajaam ak maqaamaam ak ngëneelam lépp delloo ko Yàlla. Loolu mu def Yàlla dana ko yëg, yonent bi dana ko gërëm. Waaye wa man kaanat ku nekk na hijratu gàddaayam li dunyaa jëm ci àdduna yusibuha boo xam ne dana ko jot, ay imraatin wala jigéen yan kiwha boo xam ne dana ko takk, fa hijratu gàddaayam ilaa maa jëm na ci li nga xam ne haajara gàddaay na ilayhi jëm ci moom. Waxu sax ila dunya de, tudd ko sax, daf ne ku gàddaay ngir àdduna bu mu bëgg am moo tax mu gàddaay. Maa ngi dem dëkk sàngam parce que dégg naa dëkk sàngam am na xaalis, nga dem fa pour wut xaalis. Yow sa yoon ci mbiru Yàlla ak yonentum de, yow tamit Yàlla yi jotewut ak yow dara, parce que yow xaalis rek moo la tax a dem foofu. Bismillah. Bu fekkee da ngaa dem ci barab, xaalis ba nga fa dégg, wala boog kër nga fa bëgg, wala boog leneen nga fa bëgg, di la jabar nga fa bëgg, Yàlla daf lay bàyyi ak loolu, yow deful te Yàlla tax. Amaa nag boo demee dëkk ngir wut alal joo xam ne nii danga ko wut ngir sa njaboot fegoo ci, te li ko Yàlla santaane moo tax nga di ko def, jiitalaale ci loolu, soo boobaa loolu it gàddaay la ngir Yàlla, parce que dangaa dem liggéey parce que Yàlla moom moo santaan liggéey. Bu ko bëggutoon sax nga dee sa ñàkk doo ko def. Bu dee am nga yéene boobu, toll nga foofu, nga am sell yéene boobu ba léegi gàddaay gi Yàlla tax dana baax. Waaye bu dee da ngaa dem rek ngir am xaalis, Noonu yow sa yoon ci lislaam sax ak santaane Yàlla sa xel demu ci sax, yow daal moom na nga am xaalis rek boo xam ne nii ëllëg luy nit ñi boole ñu boole la ca. Yow jotewoo ak Yàlla, jotewoo ak Yàlla dara. Bu dee da ngaa gàddaay ngir ab jigéen, jotewoo ak Yàlla dara. Bu nit ñi gàddaay dem ci barab boo xam ne ñaareel ku fay dem lislaam a tax, yow ba nga fay dem lislaam taxul, waaye xaalis boo fa bëgg am wala jigéen joo fa bëgg a takkit, yow it jotewoo ak Yàlla dara. Dégg bokk na ci gàddaay ngir àdduna mooy nga gàddaay yéene ju sell, xanaa nga waroon def dara te Yàlla rek tax nga ba fa yéene jooju nga di ko def ngir àdduna tax. Yow li ngay def noonu it ci àdduna la jëm, waaye jotewut ak Yàlla dara. Sa gàddaay googu nga jëm, da nga gàddaay lu baax mooy yéene ju set, jëm ci lu bon mooy def te àdduna tax. Su boobaa loolu rek ngay am. Kon ku gàddaay dem ci àdduna wala jigéen jum takk, nee na gàddaayam dana yegg ci lam gàddaay jëmi ci moom. Maanaam la muy def Yàlla daf koy jëmale ci àdduna wala mu jëmale ko ci jigéen googu. Luy loolu mën naa lam def dana ci am àdduna, parce que mbiru àdduna la, Yàlla daf koy bàyyi ak àdduna. Bu ko bàyyi ak àdduna nag, lam def yëpp ci àdduna la jëm. Mën naa mu am ci àdduna, waaye mën na ko perte, parce que àdduna moom bu ñu la bàyyi ak moom mënu dara, moom mënu laa jox dara, perte sax nga gën a jege ci am. Kon ku gàddaay ngir àdduna, Yàlla ba ko àdduna boobu. Su ko bàyyi ak àdduna boobu mooy mën naa am dana jël àdduna boobu jox ko ko, wala boobu mu bàyyi ko àdduna boobu te téye àdduna du am dara. Ñaar bi bu ne mën naa nekk. Dafa gàddaay ngir jigéen, Yàlla ba koog jigéen jooju, mooy mën naa am moom dana am jigéen jooju, am lu sedd xolam ci jigéen jooju, wala Yàlla ba koog jigéen ji ba pare téye jigéen ji du am dara, mu am ci fitna sax far. Kon hadis bi dafay jàngale lépp lu ñuy def rek ne yéene ji sell. Jëf nag moo gën a métti, yéene amul problème. Yéene moom mooy sa xol bi jàpp ne lii Yàlla rek a tax nga di ko def, bëggoo ku la tagg, faalewoo ci ku la xas, bëggoo ci intérêt, bëggoo ci dara, yow Yàlla rek moo tax ngay def. Bu la nit ñëpp jubloo doo changé dara, la nga doon def rek ngay def. Bu la ñëpp wanee gannaaw doo changé dara, la nga doon def rek ngay def. Loolu moom ci xol la, méttiwut, méttiwut, lu simple la. Ku def li gën a métti nag mooy jëf, li gën a yomb mu war nga ko mën a jéem. Yow góorgóorlu nga liggéey, sonn, ñaq, daj lu ne, te ba ngay jëfee ay doomu aadama yoo xam ne nii mën luñ seen bopp sax dara, waxuma la yow ñu lay mën a dara moo la tax di def, ñàkk nga fayda de. Loolu moom ku ko mën a def ñàkk na fayda. Si misaal, jël nga sa jaase, bàyyi sa njaboot, dem di jihaati, coono bu ne nga daj sa bakkan sa mën cee tuur, te jihaat boobu yëpp ba nga koy def bëggoo ci lu may Sàmb mi nekk fële ne hee diw jàmbaar la, tey lam def si xare fa. Jihaat gi moom def nga ko, métti na. Amaa nga yéene woon ne Yàlla rek moo la tax di jihaat, loolu moom méttiwul, amul coono. Nga ba ko nag def sa xol bi ne man Sàmb laa bëgg mu ne ma jàmbaar nga. Léegi bu la Sàmb waxee jàmbaar nga ne léegi après nag loolu mën a te mën naa am sax nga wax ko pare Sàmb ne la ngay ngistal rek, yow perte nga jàmbaar nga gi, perte nga tiyaaba Yàlla. Te bu la waxee jàmbaar nga it moom lu dara. Sàmb mi la tax di def wala mi la tax di wax, Sàmb moomu ci kàttanu Yàlla lay doxee. Soo amee Yàlla rek amaale sàmm moomu, mais soo ñàkkee Yàlla mën ngaa ñàkkaale kooku. Kon sooy def Yàlla rek tax def. Jëf moo métti waaye yéene méttiwul. Kon soo jëfee ba pare ba sonn ca, na nga fexe yéene ca set te Yàlla rek tax. Maanaam balaa ngay jëf ngay am yéene jooju ne Yàlla rek moo tax may def lii, moom wutuma ci leneen, xooluma ci leneen. Li ngay xam ne Yàlla tax ngay def wala du Yàlla tax ngay def mooy dangay xool jëf ji ngay def, buñ la jubloo nooy mel, ak bu la nit ñi wanee gannaaw nooy mel, buñ la taggee nooy mel, ak buñ la xasee nooy mel. Su fekkee sooy def dara ñu tagg la nga gën cee kontaan, ah bég, ah man kay gaa ak may tagg, gën a continuer, niru na ne yow nit ñi ñoo tax ngay def, niru na ko. Su fekkee buñ la xasee Man xaaral ma bàyyi parce que man wax naa ba sonn, xawma ci benn ngërmaane. Yow niru na ne nit ñi ñoo tax ngay def, mais nit kuy def te Yàlla tax mooy koo xam ne moom du soppeeku misqaala zarra. Xataa ñu tagg la sax mu neex la sa xol sax wóorul. Waaw, ñu tagg la mu neex la sa xol, ah ñu xas la mu métti la, ba léegi yow nit ñi am nañ cër ci yow. Jaam war naa toll foo xam ni kenn du am cër ci moom lu mooy Yàlla mi ko bind. Maanaam kenn du mën a jeexit dara ci moom. Ngërmaane Yàlla moo koy kontaan loo, lu naqar Yàlla moo koy merloo. À part loolu nag, jëflante gi muy jëflante ak doomu aadama yëpp, day xool rek li ko Yàlla sant ne ko li baax na mu def ko, lu ko Yàlla ne baaxul mu bàyyi ko. La muy def ci lu baax ñu gërëm ko ci, ñu tagg ko ci, mooyam ci moom. La muy def ci lu la muy moytu ci lu bon ñu gërëm ko ci, ñu tagg ko ci, mooyam ci moom. Lisaanu xaalam, xolam di wax saa su nekk: laa nuridu minkum jazaan wala shukuran, innama nutimukum li wajhillah. Dañuy jëflante yow ngir jëmm Yàlla rek, bëgguñ ci yéen sant wala fay. Yéene jooju lay wax ne jullit bu nekk moom la war a nekk. Xadis bi noonu lay jàngale. Rawaahu, solo na ko imaam al muhaddisiina, ñaar ñi nga xam ne ñooy jiitu ñooy nettali xadis, Abu Abdullahi Muhammad bun Ismail, Abu Abdullahi Muhammad doomu Ismail, bun Ibrahima doomu Ibrahima, bun Muxira doomu Muxira, bun Bardisba doomu Bardisba al Buxaari, kii këju Buxaara fa la dëkkoon, dégg nga. Wa Abul Xuseyn ak Abul Xuseyn Baay Xuseyn Muslim bun Xajjaaj bun Muslim al Qushayri Naysaabuur yi dëkkoon dëkk boobu ñuy wax Naysaabuur. Maanaam Buxaari ak Muslim yëpp andi nañ ko fii saxiixayhima, seen téere yu wér yooyu, allazina ñaari téere yi nga xam ne huma ñoom ñaar asaxul kutubil musannafa, ñoo gën a wér ci mboolem téere yuñ taarif. Ñaari téere yooyu ñoo gën a wér ci mboolem téere yuñ taarif, muy Buxaari ak Muslim. Xadis bu mu njëkk andi ni ñëw na ci Buxaari, ñëw na ci Muslim. In uridu illa islam mastata'tu wa tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.